Ak yéenekaay bi di L'Observateur, ni ngeen ko gis ci xëtam bu njëkk, muy wax nag ci roplaan bu Sénégal Air bi nga xamante ni moom moo réer ci gaawu ji ci waaxu Ndakaaru yi. Wax na nag simili yu mujj yoo xamante ne nii am nañu ko ci roplaan boobee réer. Roplaan boobee ñu mandargale HS 125, mu amoon nag ay Sénégalais yu newoon ca biir, bokk na ca Yaxya Diop, moom médecin chef la, Cheikhou Niang ak Youssou Diédhiou di ay infirmier. Ni ko yéenekaay bi di L'Observateur fësale, nee nañ nag def nañu ab cellule de crise fële ca l'aéroport. Ñu jàpp nag ne moom la muy panub kérosène. Li nga xamante ni moom mooy yéenekaay bi àdduna ci du loolee. Am na nag ñaari roplaan ak ab bateau boo xamante ni yabal nañu leen ngir ñu seet roplaan boobee, ni ko yéenekaay bi fësalee. Gannaaw L'Observateur, Walfadjri moom it ci yéenekaayam ñu gis si ni nag ki nga xamante ni moom mooy Luc Sarr di conseiller politique bu njiitu réew mi Macky Sall, nee na nag ñoom amuñu ay jafe-jafe. Macky Sall du dàq kenn waaye dafay sanctionné. Loolee la yéenekaay bi di Walfadjri fësal ci xëtam bu njëkk. Moubarak Lô nag moom ñu teg ko jamono yii rek ngir mu liggéey, maanaam service commandé la nekk. Lépp loo xamante ne da koy def dafa nekk loo xamante ne dañu ko sant. Ñu daal di àddu ci Le Témoin, yéenekaay bi nag daal di wax moom it ci li nga xamante ni moom mooy roplaan bu Sénégal Air. Ñu jàpp ni collision dafa am, maanaam ñaari roplaan yu laare benn appareil bu Ceiba. Lu toll nag ci juróom-ñaari doomu aadama ña nga woon ca roplaan boobee nga xamante ni moom moo daal di réer ni ki gaaw ji. Ñetti doomi Sénégal, bokk na ci Yaxya Diop niñ ko waxee, ak ñaari infirmier yu SOS médecin bokk nañu ca ñooñee. Ab pilote ba, maanaam ka doon dawal roplaan ba, ak ki nga xamante ni tamit beneen dawalkatu roplaan ba la, di ay Algérien. Ñooñee ñëpp nag bokk nañu ci lu ni mel. Gannaaw loolu ñu daal di yegg si ci yéenekaay bi di Le Quotidien, moom it muy àddu ba tey ci roplaan bi nga xamante ne nag kon moo daal di réer. Roplaan boobee, ni ko yéenekaay bi fësalee ci xëtam bu njëkk di Le Quotidien, juróom-ñaari doomu aadama ñoo jaar di réer ci roplaan boobee. ANACIM nag nee na collision moo am, maanaam ñaari roplaan ñoom ñoo laale, muy roplaan boobee ak benn vol bu Ceiba boo xamante ni fii la jóge woon ci Ndakaaru. Ñaari expert yu Sénégal Air ñoom jàppoon waxoon nañu ne lu jëm nag ci roplaan boobee ñàkkub qualité am na ci roplaan yi, maanaam roplaan la yoo xamante ne nii daal ñàkkul ni am na ay panne yu ñu ca nemmeeku woon. Populaire moom daal di delsi ba tey ni yeneen yéenekaay yi xëyee moom it ci crash bi nga xamante ni moom moo am, muy nag Sénégal Air bi daanu ci waax yi Ndakaaru yi ni kii gaawu ji ci ngoon. Loolay nag tax na ba yéenekaay bi moom it daal di ci àddu, crash la ko tuddee. Crash boobee nag am na ay médecins yoo xamante ne bokkoon nañu ci, ñu nekk ci SOS médecin. Naka la roplaan boobee nag laal beneen roplaan, ni ñu ko waxee rek, beneen roplaan bu Ceiba. Loolee nag ñu jàpp ni roplaan bi nga xamante ni moom mooy bu Sénégal Air dafa daanu, beneen roplaan ba moom fexe na ba daal di atterrir. Yéenekaay bi xëy ci. Sud nag ci la ñuy àddu. Sud moom dafa daal di wax ci Sud Quotidien, dafa àddu rek ci li nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ay bis yi weesu ci Ndakaaru, di tempête ñeel nag wàllu géej gi ci Petite Côte bi lañu ko seetlu. Jàpp nañu ne nag ne kër yu bari foofee daanu nañu, te loolee boo sàgganul dana laal ili. Loolee la yéenekaay bi di Sud Quotidien xëyee. Laas moom wax tamit ci li nga xamante ni moom moo daal di am ci roplaan bi nga xamante ni nag kon moom moo daanu ni ki gaawu ji ci waaxu Ndakaaru yi. Nee nañ nag mauvaise gestion, maanaam yorin bu jaarul yoon. Roplaan yi nag dañu jàpp ne dañoo màgget, waaye tamit dañoo daal di ñàkk a sàmmonteel charte yi nga xamante ne teg nañu ko ci wàllu dem ak dikk. Ñu daal di ñëw ci Le Soleil, moom it mu àddu ci roplaan bi réer. ANACIM nag moom collision la wax, maanaam ñaari roplaan ñoom ñoo daal di laale. Loolee tax na nag ba nguur gi daal di teg nag li ñu duppee cellule de crise ngir ñu xoolaat lu ni mel, waaye door nañu ay gëstu ngir xam roplaan boobee fan la daanu ci géej gi. Dañu koy jeexalee ak yéenekaay bi di Stade. Stade nag moom daal di àddu ci Coupe d'Afrique 2017 Sénégal Namibie. Sénégal am ndam ci kaw Namibie 2 bal ci dara. Ñu gis nag sunu gaynde yi mu mel ni nag dox nañu bu baax a baax ci kaw Namibien yi. Aliou Cissé tamit ñuy gis nataalam ci yéenekaay bi de Stade, mu di ci àddu. Nee na nag moom fi mu ne nii mbégte la am ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ay gayndeem. Mbokk yi, lii mooy xët yu njëkk yu yéenekaay yi fii la ñuy ndar keppe.